Suka Aliou.
Aliou, waaw.
Dinaa ko jox droit de réponse parce que Aliou dafa war a tontu Sa Ndiogou mii. Boo seetlee sax am na lu mu ko boro ci veille élection yi, mais Aliou dafa amul jotam. Dinaa dem ba Maabo fekk ko fa mu tontu Sa Ndiogou. Non mais Sa Ndiogou da ko wax moom mu waxaat tontu ko. Loolu nag danañ ko yaatal maag Aliou def ci émission.
Incha Allah.
Waaw, loolu dinañ ko yaatal Aliou incha Allah. Maa ngi ñëw nga tontu saa. Aliou dafa am ay kàddu yu mu yëkkati woon.
Loolu rek la wax ne.
Bi mu yëkkatee kàddu yooyu, kàddu yi dinañ ci ñëw, dafa am lu mu ko jural. Mu dafa am vidéo buy wëndeelu ci réseaux sociaux yi ci suba ak tey.
Waaw.
Ñu bari yónnee nañ ma ko. Maa ngi nuyu sama waaja Moussa Bane ca France it yónnee na ma ko. Ma ne ko ndax lii lu leer la, doo ma expliquer? Mu ni moom it mi ngi gëstu. Ma ne kon dinaa ko dugal pour wane ni Aliou am na lu ñuy partager di wax ni dafa am machine yoo maye woon.
Yaa ngi koy
nga perte di ko nangu jiwaat. Ñu xool vidéo bi dellu si waat.
Waaw.
Anam.
Yàlla lii waa duñ ma ñuus man mi maye nangu maye nangu yooy yooy ay machine dañ leen maye nangu ko nii ndeysaan eh biir ba ma ñii dañoo tardé de barki Yàlla ji.
Vidéo bi Mati Sarr Niang, ku ñuy wax Mati Sarr Niang, am na lu ñu ci bind, posté na ko moom it. Mais dafa am question bu am solo bu mu posé, nee na xale bu jigéen bi tudd na ku ñuy wax Birima Mangara, waa kër Birima Mangara la. Léegi nag Birima Mangara ka mooy kan? Candidat la woon.
Moo ne dëkk Touba wa.
Waaw, kooku itamit kon dina indi ay leeral Voilà, kon vidéo bi Aliou lañ ko moomale, waaye dégg naa ñu tudd ci turu Biram Mangara, waa kër Biram Mangara.
nekkoon na ci nguuru Macky Sall quoi.
Léegi nag li tax ñëpp jiiñ ko Aliou, vidéo boobu la ñuy xool ji ci veille campagne bi ñuy commencé bokk ci début campagne bi, lan la waxoon ne bu ñu ko voteelu loolu lay def. Ñu dellu si waat.
Lu koy waral mooy da ngeen ay ñëw jàppale ma, da ngeen ay ñëw jàppale ma te muy dëggu ci yéen. Incha Allah groupement bi man dinaa def financement groupement yi Kër Mbukki yëpp. Waxoon naa ne nañ ma ko kiyal parce que nag bu ma ko tàmbalee joxe damay joxe rek, dama yërëm sax candidat yi parce que kenn mënul ci ni man, parce que kenn melu ci ni man, kenn mënu cee joxe, kenn amu ci lum joxe sax. Li war ci groupement yi man dinaa ko def te du àgg sax élection yi bu neexee Yàlla. Parce que nag tàmbali naa fi financé ay groupement, am na yu des waaye damay def. Man li ma bëgg mooy bu ngeen ay wate ji, ku wate ji dëkk, parce que nag man nit laa koo xam ne ni bu ma groupement bi wate lut, parce que man damaa dëgër fit te ñeme taxawal sama oto ñëw Kër Mbukki naan xaay bi ma leen mayoon jox leen ma ko, wala ñu dem di yéeg ko wàcc, parce que man ñeme naa lu raw loolu.
Ginnaaw waaw, yow looy rey Aliou ni léegi Aliou ginnaaw bi lii lépp jàllee nag, ñu déglu kàddoom yi démb li mu yëkkati fële ca RFM. Nee na bëgg na kàmb ya gën a xóot, kañ fay fal député échec, ndax fii ak 5 ans mu nekk député. Ñu déglu Aliou dil si waat.
Yoonu Maabo bi nag xanaa nag Pastef dina ko defar.
Man de damaa toog mel ni kuy photo rek. Man xam nga ne bu doon sama sago kay député bi du réussir dara parce que 5 ans ci kanam damaa bëgg def. Man kay loolu duma ko nëbb, man kay bëgguma mu liggéey dara.
5 ans, 5 ans de pënd encore.
Ren ma ne pënd sax bu doon sama sago day dolliwaat ay kàmb, nit ñi duñu am fuñ jaar.
Kañ lay ñëw ci plateau?
No, Aliou dina ñëw. Omar dégg nga ko, nee na bu sañoon kàmb yi day gën a xóot Ndax député ba échec, ndax fii ak 5 ans moom dafa rêvé oo yàgg a rêvé nekk député.
Ñu gàttal rek.
Nee na avant muy nekk maire bëgg-bëgg moo nekkoon député.
Ndeysaan.
Léegi tegal naa la vidéo bu njëkk boobu, dañ ci am doute, duñu wax ni moom la, mais am na daal ay yu ñuy wàcce ñu ni diwa dem di ko nangu ci waat ñuy moomale ko Aliou. Tegal naa laat fu muy waxee ni bu ngeen ma voté lul am naa fitu ñëwaat ci yéen ngeen delloo ma sama xaalis. Waaw.
Waaw Aliou, waaw moo neexal campagne bi.
Wallaay Azim.
Moo ko neexal, di ko félicité. Man dama koy félicité, xamul tax. Xamul de fexe na ba remarqué wu. Maanaam élection yi 41 am na ay tête de liste yoo xam ne Kenn xamul leen.
kenn xamu leen.
Maanaam Aliou liste bi mu bokk sax am na ñu ko xamul.
Te du tête de liste bi.
Mooy liste Moussa Diop bu Louga.
Moom boppam la doon wane, wanewul woon.
Mais Aliou pour man jaay na boppam, mais moo lambuloo liste bi parce que Aliou bari na ñu dem ci bari na parce que Aliou moo gën a siiw Moustapha Diop.
Waaw.
Te bari na ñu dem di wote ji. Gëm naa ni liste Aliou la doon laaj.
Dañ doon wëri Aliou, ana kuy Aliou?
Te Aliou du candidat. Te Aliou jàmbaar la de, fu mu dëkk perte na fa.
Waaw.
Mais am na fa 3000 et quelques voix bu ma juumul.
3000.
Bu ma juumul am na ko.
Macha Allah.
Moom bi nekkul ku la gañe mu ne man kenn gañe, ki gañe ñëpp moo ma gañe mooy Sonko.
Ah, du moom gëmul ni, mais nag ki mu doon janool.
Nee na mënalu ko dara.
Kooku député la.
Nee na ba muy nekk maire teewu kaa nekk maire, kon bu nekkul député ki gagné ñëpp a ko gagné.
Muy Sonko.
Sonko.
Ful la am.
Te wax na dëgg.
Ayca.
Loolu nag dafa am solo. Xam nga nit du complexé. Moom nature am la indi ki mu doon, maanaam ki mu doon ñëw indi benn nitu ñëw fii di Sonko Sonko lu quoi, dafa ñëw indi Aliou.
Aliou.
Aliou, Aliou.
Waaw, loolu nag ginnaaw Sonko boo deful nag moo ëpp bayre ci campagne bi.
D'accord.
Loolu nag des fois nit ki li nga doon doo ko bañ. Kaw kaw la def yëfi kaw kaw.
Macha Allah.
Yaa ngi gis jaay boppam te tax na Sénégal tey jii Aliou intéressé na ñëpp. Aliou gëm naa ni li muy doon seen ci député gi sax bu xamee li mu yor Dina ko am.
dina ko téye.
D'accord.
Maanaam li mu doon seen ci député dina ko am wala mu am lu ko ëpp.
D'accord.
Parce que déjà nit li gën a jafe ci li mu doon tooñee Karim Gueye. Dama ko wax Cheikh Bara, ma ne ko Abdou Karim Gueye li gën a jafe ci àddina la am fex ba am tur, mais xamul nan lay jaayee tur bi pour mu jar.
D'accord.
Mais Aliou fexe na ba am tur, pour man nag tur bi nan la koy jariñoowee.
Mooy problème Maaj Aliou de tuumaal nañ ko ab vidéo boo xam ni tudd nañ ca Biram Mangara mii ma lay wax, waaye daal moom la ñu wax ni Aliou ma ngay nangu ji ndax nag dafa xaw a coïncider ak li nga xam ne moom la waxoon ci début campagne bi.
moom mooy xool.
Waaw, sooy bu nag dafa am ñoo xamante ne bu fa dëgg Yàlla dañuy fekk loo xamante ne nii lu xew la rek, bu ñu gisee leneen lu nga xam ne xaw na méngoog moom rek ñu jël vidéo beeg ne diw moom la, parce que yàgg nañ di ko fi def, nit réer ñuy wax diw réer na, fekk sax vidéo ba lañ cay teg ak la am du doon lu benn. Man jàpp naa ni sax du moom, parce que moom préciser na, wax na carrément li nga xamante ne ni moom lay def ak waa dëkk ba. Daf ne daf leen di financer, daf leen di jox xaalis. Kon kooku dégguñu fu mu waxee ne yëkkati naa sax ay machine jox ko waa.
Kay.
Ah, wax na ko.
Wax na machine, taabali, banc yi, mayo yi, bal yi.
Waaw, loolu laa déggul woon. Mais man moom wax dëgg Yàlla, très franchement, su fekkoon moom la, gars yi dinañ ko wax. Man jàpp ma ni moom la. Leneen li nag li may koy wax mooy moom bëggul waa Maabo.
Lu tax?
Parce que ñoo xamante ne nii Sénégal fépp foo dem tali yu xonk yi ñëpp a dëkk bëgg nañ ñu goudronné ko ba Assane Mesere leen koy xeexal.
Day politique.
Léegi nag non, mënuloo di yootu dara nga ne kii fi nekk warul am. Yow kay na def li muy def.
Fii ak 5 ans yi ci des mu ñëw.
Waaw, waaye bu mu tax nag bu moom bu bëggee voyage dana sonn de, ndax buy génn dana pënd. Na jéem a fexe ñu kii seen
Loolu yi kenn Maanaam daal Maabo cinq, Aliou bëgg na Maabo 5 ans ñu nekk ci ay
ñu commencé di nekk ci rang-rang ak goudron yu xonk yi nii, loolu rafetul. Soo yi bu leneen li ma seetlu ci moom noonu, moom am na franc parler moom.
Mooy?
Wax dëgg Yàlla nee na leen carrément su ngeen ma votelul dinaa ñëw nangu ci sama xaalis. Te wax na dëgg nag.
Macha Allah, jërëjëf.
Waaw.
Su kaa yow bi ñu teg Aliou yëpp.
Man Waaw, daf maa intéressé.
yow yaa ngi ree ba xamoo lu muy wax.
Ndax man kii am bi ni ñu ko challengé.
Waaw.
Nee na candidat yëpp. Moom Moom la ñuy campagne.
Moom la ñuy campagne. Aliou.
Na Aliou, Aliou. Léegi nee na bu ko kenn invité ci dëcc. Nee na moom du dem ci dëcc. Nee na fu kii rek fa lay dem. Man nag man Aliou mii yéene woon naa ko sax député bu nekk fii ci assemblée. Ndax dina ko noo dafa neex.
Ah, mais ensemble est-ce que neex lañ fay?
Dina liggéeyal Maabo. Walaay duñ ko joxe dina liggéeyal Maabo.
Ah, moom nee na Am na moyen moo ko wax. Nee na am na moyen.
Wallaay Azim booy gis nga kii nii ngay kii nii ñuy xool nii muy def nii dina ko mun ko bis buñ ko defoon dara dina leen liggéeyal. Dina defar lépp, xam nga ndax lan
Waaw, mais nee na fii ak 5 ans bëggul mu loolu tali yi baax.
Bu ko kenn goudronné kooku xam nga ni
Day politique.
Nee daa bëgg kàmb yi xóot.
Bu ko defee moom bu kee ñëwaatee mu gañe. Aliou du nit. Man daal li ma gën a neex ci moom mooy li mu bëgg a wax da koy wax ba pare boole ko campagne bu neex nag. Imaginer koo xam ne nekkoo tête de liste, ñëpp xam la.
Waaw, dëgg la.
Moom rek lañ ci xam te moo ci gën a xumb, moo ci gën a kii la à part Sonko. Aliou rek ngay déglu. Voilà, te amul benn complexe parce que dana Aliou, voilà, te day dem ci nit ñi toog ak ñoom naturellement, waxtaan ak ñoom. Man looloo ma ci neexoon.
D'accord.
Vraiment.
Njoogu.
Waaw.
Aliou de.
Aliou.
Ginnaaw bi mu sante passe bi ko doon dugal, yaakaar naa ca li ko jiitu, à part passe boobu, solution moo ko njëkk a dugal, solution ko njëkk a Maanaam moom njëkk a prêter attention ci nit ñi mooy chronique bi ma defoon ci veille élection yi.
wane. Ndeysaan.
Ci laa ko dugaloon. Boobu sax ma koy dugal, man dama ko attaqué, wane ni loolu d'accord moom mooy kàddu yi ma teg. Bu dee yaa ngi fàttaliku.
Waaw.
Ma ni waroo dem ci dëkk di def loolu. Ci laa wax ni Modou Modou woo leen seen mbokk yi te wax leen toll foofu, ñu ngi toll ci 21e siècle. À part boobu nag Yàlla def na ci barke ginnaaw chaîne bi ko doon dugal.
Aliou.
Aliou nag am na vidéo bu ñu ko jiiñ, tudd nañ ci Biram Mangara, waaye am na vidéo bu ñu tegit boo xam ni lii ñii di def Moom la waxoon ne buñ ko voteelu dana ko def, te Aliou voteeluñ ko. Loo jàngat?
Waaw, tout d'abord Aliou dama koy baalu àq. Xam nga Aliou.
Yaa ngi teg glace de.
Non, dama koy baalu àq Aliou.
Waaye ñëwal.
Aliou, parce que nee na loolu da koo naqari quoi.
Waaw, li ko doon tooñ naan ko
Nee na waaw, nee na li ñu wax ne suuf lañ ko dóor ci bët te bët baa ngi noonu kii gis naa femme yi zoom nañ ko.
Si.
Ba ma gis kii bi am loolu quoi. Waaw.
Mais nag néew yi nag
Waaw, mais kii na.
Yaa ngi koy jégalu daal.
Waaw, maa ngi koy baalu di ko wax ne ko Aliou ñu ngi lay baalu aussi tamit, di ko wax ne ko même ñi fa demoon, femme bi fa demoon di ko interviewé aussi tamit, maa ngi rafetlu kàddu yi nga xam ni yëkkati na ko. Parce que bi mu ko waxee dana ko non ça moom xam naa ni dafa kiiwut, waaye bu looloo dina la jéggulu. Te c'est vrai loolu mooy Waaw, maa ngi koy jéggulu ci loolu quoi.
Kon yaa ngi koy jégalu daal.
Aliou, vraiment maa ngi lay jéggulu. Moom sax nit la koo xamante ni ki nit ku baax la. Boo ko déggee ni mu waxee rek nga xam nit ku baax la. Aliou nag man dama jàpp ni gis nga parensaay gars yi war nañuy xool, gis nga lii mooy parti politique. Gis nga parensaay da ngay xool ki gën a jaay. Aliou bu nekkoon ci bu fekkoon ni moom mooy photom moo nekkoon ci liste yi, doon na am, mënoon na am député.
Ñu bari dañ ko voté.
Dañuy am, waaw.
Waaw, xam nga c'est que parensaay du da ngay ëpp nit ki xaalis rek yaa ko gën a lool.
Yaa ne ci kanam.
Waaw, parce que Aliou vraiment dafa marqué kii yow. Maa ngi déglu keroog Serigne Boub mi ngi wax ci benn vidéo Di wax naan Aliou nee na Ousmane Sonko nee na moom su ñëwee bu toogee ngoon bu ñëwee ba toog Aliou lay déglu.
Oh, neex la.
Aliou alaaj jël wax Aliou. Alaaj jël wax Aliou.
Parce que Aliou dafa indi ci kii bi, maanaam campagne bi.
Indi lu neex.
Campagne bi moom moo, parce que campagne bi nit ñi bon xam nga meroon nañ parce que boo seetee ñu fi joué le jeu ci ñi nga xam ne ñoo doon wax.
Gis nga maître Madické li mu indi woon
Aliou la ak Ousmane Sonko mi doon tooñ gars yi di leen drailler, comprendre, parce que yooyu xorom la quoi.
Ndeysaan mu gën a xoromooti.
Waaw, naa leen ay ñee dañoo méttoon quoi, ay sàmm sa kaldoog, xam nga yooyu ay kaf la, parce que loolu mooy li nga xamante ni bi kii la.
Aliou ñëw ni niñ foofa ñoom amuñu luñ campagne.
Waaw.
Ndax man mi leen di campagne.
Léegi nag lii nag ñu jekki-jekki bëgg koo tuumaal Aliou.
Ngay
Aliou nag ñii ñoomal ñi la tooñ nag ñii ñoo la gën a tooñ.
Ñan la? Borom vidéo bi.
Waaw, ñi bëgg a jekki-jekki rek Aliou ngay jëli bagage yi.
Machine yi.
Machine yi.
Waaw.
Donc jàpp naa ni bon loolu.
Macha Allah.
Xam nga pareen saa yi nit mën nay wax yenn, mais ki koy wax du ko def la plupart.
Ndeysaan.
Am na yoo xamante ne bi ki koy wax bon dina ko wax nit ñi ree daal di kii, mais la plupart duñ ko faral di def.
D'accord.
Mën nañ la wax nii nag daal di lay yëngal, mais jàpp naa ne du moom quoi.
Kon Aliou bu jiite woon liste bi day.
Wallaay dina am kii.
Non, bu nekkoon photo bu amoon photo bi bu amoon photo bu nekkoon ne moom lañ def ci photo.
Ñu bari
Dëkk bi yëpp dinañ am dara ci kii de.
Am na ñu
doon laajte ban mooy bosu Aliou.
Waaw.
Parce que
Aliou ni ñu ko bindee moo gën a neex W.
Parce que nit ñi dañoo dem ba mujj gi li Omar wax moo ci nekk, Aliou dafa lambaloo waaja.
Wallaay da koo lambaloo.
Moustapha. Waaw, parce que Aliou.
Kenn laajatul candidat bi, mais Aliou lay laaj.
Moom la nekk parce que nit ñi am nañ yéene. Bëgg nañu ko.
Wallaay.
Mais xamuñu.
Xamuñu.
Te gis nga buñ ko joxee dara dina ci liggéey parce que lu leer laa la wax.
Xam nga Sénégal gars yi dañuy demee ay sentiment
Bëgg na quoi.
Bëgg na.
Li mu naturel quoi, naturel.
Waaw, dañuy ree, dañuy
Waaye nag li mu yéene waa Maabo.
Yow loolu day kaf.
Non, loolu day kaf. Mooy li Assane Assane la ko jàng, Assane la ko lii.
Loolu day kaf, loolu day kaf. Loolu day kaf rek, day kaf.
Assane Assane tey bu yoroon dëkk bi noonu lay def.
Lu ko neex la ciy def.
Nee na Macky bi muy dem daa waroon yàq lépp.
Waaw.
Gars yi ñëw échec. Loolu la Aliou wax.
Macha Allah.
Jërëjëf.
Te nag Aliou nag li mu wax noonu maanaam nëbbut ay bëgg-bëgg parce que tamit dafa bëgg falu.
Kële échec.
Bu échec moom mooy
Dafa jàpp ne bu waa ji defaree tëli ba du baax ci moom.
Waaw, moom du
Te Aliou nee na dafa am carrière politique.
Maanaam moom li
Waaye xanaa xamoo ne li Aliou wax noonu sax boo defu ndànk moo nar a defar tëli bi.
Yéen da ngeen a xamul rek yéen Aliou moo
waaw. Déggoo bu dee tëli bi Yàlla am ay kàmb yu gën a kii.
Yéen Aliou mii.
Aliou a nar a defar tëli da nga xam ne boo defu ndànk tëli ba danañ ko defar te Aliou ko defar.
Non, Aliou moo neexal lépp te gis nga dina liggéey, liggéeykat la.
Ba pare nee na yéem na ñi war dëkk bi, ndax nee na moom 15 millions yi mu yoroon yi ñu ko mayoon.
Waaw.
Dëkk yooyu mu dem daanaka jeexal na. Léegi mu ni ñoom Ousmane Sonko ñi wër dëkk bi, kon ñoom ñaata lañ dépensé?
Ne teg ci ne nee na moom dina dem ci lépp ba mu def dëj.
Waaw, gis nga loolu neex nag, nee na moom te lu mu wax de loolu la wax de.
Aliou boobu beneen
Nee na moom du ma
Tukki na fu bari de, ndax laaj na ko mu ni ko dem naa France, Italie ak yëpp.
Temps bi jeex na nag, temps bi tey dafa neex nag.
Waaye sa arif rek la dégg.
Je arrive. Allez, jërëjëf, merci, voilà.
Ñu ngi koy nuyu kon di ko wax ne incha allah.
Tey moom macha Allah.
Waaw, Aliou buy passé. Non, sukka mooy dem, sukka moo ànd ak topp.
Barke Yàlla nag waaw, loolu neex na ma.
Dem Maabo, Dem interview.
Waaw, incha allah des na ci yéen.
Waaw, incha allah.
Waaw, incha allah.
Bu ko defee boobaa Assane Mesere leen di yóbbu.
Incha allahu rabbi, waaw.
Ba suba ak jàmm ci waxtu bi.
Am na solo, am na solo, son yi bu amati na solo lool ci li nga xam ne rek moom la ñu indi nii.